Sama gars yi, ngir Yàlla focus leen, ngir Yàlla focus leen, bu leen nangu ku leen divertir. Ñun xuloowuñu, xeexuñu, dóoruñu, faywuñu, attewuñu, fii la ñu nekk. Ousmane nee na bu leen tontu benn provocation. Ku leen saaga baal leen ko, ku leen xas baal leen ko, ku leen dóor bu naajee jël leen suuf taf jàppale ngeen dem hôpital faju ba noppi danaan ko yaa salaam. Fii la ñu nekk, yaa salaam jàmbaar. Ñun sunu ŋaññi ci golo gu ABC buy dem di xuloo ku mbaam xuux, loolu yoonu nit nekku ci. Nit ku ci dugg da ngaa sob. Waxuma laak nag mu nekk goloog étranger ak mbaam xuuxum étranger, loolu lan moo si seen yoon? Focus leen, 2029 élection ñu jël réew mi. Ñun fii la ñu nekk, xuloo wunu, xeexuñu, yaa salaam rek, yaa salaam kese. Xam nga dëkk bi daa am ay nit yoo xam ne dañ doon jàppe Ousmane Sonko di ko commercer, dem nag ba yorootuñu dara. Léegi nag ñuy jóg di def seeni yëf ak yëfaat. Man tey dañ ma yónnee ay audio yoo xam ne ki ma ko yónnee mi ngi États-Unis, mi ma ko yónnee, mi ma ko dégloo damaa tiit. Ma ne kii kay ndekete lii moo tax muy xataraayu. Mais ñun suñu yoon nekkul ci mbaam xuux muy xataraayu ak golo gu ABC guy xuloo. Waxuma laa nag ñu nekk ay golo étranger, ñun lu suñu yoon? Dañ leen focus ci li ñu nekk. Ousmane mi ngi dem kër diine yi di ziar, ñu koy waxal lu baax, di ko yëkkati, di ko teg ca kaw, kenn xasu ko, kenn defu ko lu ñaaw. Loolu nag ndam la. Tiwaawoon tey gis ngeen ni mel. Damaa yaakaaroon sax am bi nga fa xew ndax mbooloo mu bari, ñëpp di wane seen cofeel ci moom. Léegi yéen ñu bëgg leen divertir ci ñàkk fayda yooyu, bañ leen ba tëdd ci naaj bi. Sunu ngañ ne ko ci ñun, xuloowuñu, xeexuñu. Ousmane Sonko du seen morom, da leen a raw. Cheikh Bara Ndiaye rek dépassé na leen niveau bi, dafa mu ko aj moo kawe. Day wax benn affaire tey de, ñu dem ay 6 mois, 7 mois, loolu doog a ñëw. Nga xam ne kooku dafa am lecture politique, dafa xam lu bari aussi. Ñu nekk ci ay détails, ay mbaam xuux, ay golo gu ABC di xuloo, c'est que c'est-à-dire sunu ngañ nekku ci. Ñun xuloo wuñu, xeexuñu. Yéen yéenay wax, yéenay weddi seen bopp. Tey da ngeen di génn ne Ousmane Sonko ab pauvre la, Faxas Caam moo koy joxeel dépense këram. Suba ngeen génnaat ne Ousmane Sonko milliardaire la. Ginnaaw suba ngeen génnaat ne Sénégalais yi dañ koo bàyyi. Ginnaaw suba ngeen ñëwaat ne daa am lu mu jox Sénégalais, est-ce que du leen liggéey wala parce bi màcc la am lu mu ci def. Dof yu mel noonu nag bu dee wax, bu leen leen tontu. Ñun nañu focus ci 2029. Man fii laa nekk. Ñu ñaanal suñu frère yi nekk si kaso bi, Yàlla na leen Yàlla jeexal natt bi muy laamu ñu daaru Njaay Tuuba ak Oustaz ban ñëw ñu àggale suñu liggéey. Ñu déglu ki nga xam ne mooy Cheikh Bara Ndiaye. Jaayeen jëf.
Te dama koy wax benn affaire fii mu dégg ko.
Muy la.
Na téye njabootam ci.
Njabootam.
Waaw, Jomaay.
Ah, njabootam nga ci.
Président Jomaay. Foofu sax président laa lay wax, comme yow loolu nga mën a dégg.
Waaw.
Lii ma lay wax laabiré la. Gis nga sa rakk yii ak sa mbokk yii, ni ñuy duggee ci mbirum état dafa ëpp. Te man sax xam nga nag du may tudd ay turum jàmbur. Boo xoolee ñaari soxnaam yii. Wax mën naa bari rek, mais du ma jaar seen tur yi sax, parce que sequma ak ñoom dara daanaka. Waaye Abdou Aziz Faye magu Jomaay ak Mansour Faye rakkam toll nañ ci mbàllum kompaloo fa Macky Sall tolloon ak mbirum Adji Sarr.
Ah bon?
Maa ko wax nag, damay bañ muy wër lu sori. Su dee yëgoo ko, yëgal naa la ko. Su dee yëg nga ko, téye leen. Parce que affaire ay complot yàq derub Sonko, di ko tuumaal, di ko yàq. Lu ci Macky Sall mënut, lu yéen yéen a ko ci man. Te ñoom ñi ngi ci, ñi ngi jël ay nit di leen yóbbu bitim réew, di leen waxloo, bëgg a waxloo ay wax yoo xam ne lépp ci kaw jëm yàq derub Ousmane Sonko la jëm. Waaw, rakki famille Jomaay nag ñoo koy def. Téyel sa bokk yi, parce que nag dama lay wax benn affaire, même ab. Waaw, man ñëw naa fii ci plateau bi fii ma toog, ma ne diw ak diw muy Abdou Aziz Faye ak Mansour Faye, nekk rakki Bassirou Diomaye Faye. Ma ne leen yéen a ngi ci ay complot yoo xam ne maanaam ci kaw Ousmane Sonko ngeen ko jëmee. Daanaka rek xaw ngeen a toll fa Macky Sall tolloon ci mbirum Adji Sarr ba mu koy créé, fa mu tolloon tollu ngeen fa. Waaye loolu ngeen génn ci moo gën. Jàpp naa ne nag am na lu génn lu nuroog li ma doon wax. Waaye man ñi ma doon waxal xam nañu ne xam nañ li ma leen di wax ñoom.
Xam nañ ko.
Waaw, xam nañ ko. Ñun ñi man mi wax ak ñoom ñi may waxal xam nañ li may wax. Xëy na li génn nuroo naag la ma doon wax. Waaye ñoom xam nañ ne virgule ci li tax may wax génnut. Loolu génnut.
Génnul.
Benn baat génnu ci. Kenn foru ko. Léegi nag ñoom li ñu war a xam mooy ndegam nit ñi lii lañ jot.
Waaw.
Maanaam dëkk bi ne kur. Li xew dëgg bu ko sénégalais yi xamee du baax ci ñoom ñooñu.
Du baax ci ñoom.
Waaw, dootu baax ci ñoom. Waaw.
Kon dafa am lu gën a garaaw.
Man li ma doon wax lu bokkut ak yii. Waaw, léegi nag ñoom liñ ci war a jànge mooy Ousmane Sonko moo leen ëpp bopp.
Moo leen ëpp bopp.
Waaw. Du nit ku ñuy kompaloo. Loolu la Yàlla dogal. Espace buñ ko kompaloo moo amatul.
Amu fi.
Waaw, amu fi. Parce que ñetti nit ñoo dajale ne kaay leen kompaloo. Bu ñaar ña nekkut Sonko, kenn ko Sonko la. Bu ne laa waaw nan kompaloo, bu génnee ci lu ko yàq lay jëm. Am na fii ñoo xam ne dañoo am seen jabar. Bokk ak jabar ci mbalaan mi di sàngu. Te jabar ci Sonko la te du la ko wax. Waaw, bu ko defee loo fanaanee wax Sonko, bu xëyee di jéem a xool li noo def ba li nga wax du am. Bari na fi. Waaw, moo tax comme xàmmeetu leen Sonko, ndax Sonko ci xol yi la ne. Ñu wut ci xaru kanam yi. Te ñi ko bëgg ñu ci bëree bëree bëri seen position. Moo tax mënunoo wax. Waaye da ngeen di xam ne nag waa ji nekkatul ku ñuy kompaloo. Waaw, nekkatu ko. Ku ko kompaloo du jàll fa nga koy waxee. Boo jógee da ngay mujj kenn ku ne mere sa morom naan diwa ko war a wax ak diwa ko war a wax. Ndegam loolu la nag. Bàyyi leen kompaloo Sonko. Te yem ak moom ci politique.